Tey jëlee lan la yëglekaay xëyee ci altine bi, Chérif? Ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ak ndaje moom amaloon démb ca Kër Massar, ca terrain ba di Ousmane Sonko mi ngi ni kon ak tenue combat am. Sonko le show, combat de survie la ko daal di tuddee. Moom gis nga rek nee na maanaam ndonoom daal bind na ko ba pare, ah, non dit de sa radicalisation. Lan moo tax kon moom mu daal di fipp, moom Ousmane Sonko? Yéen kaay bi daal di ñëwaat ak forte mobilisation bi nga xamante ni am na ñoo xam ne tamit wàllu médiation, xëy na appel du pied la à la médiation yooyu yëpp. Kon yéen kaay bi di L'Observateur ñëw na ci, ñëw également ci transporteur yi seen grève bi, wante tamit am na ñoo xam dañoo jóg rek ngir yàq ay bis, tojate nan Dakar Dem Dikk wala ci yenn tata yi, ba tax na kon escalade boobu rampante da ko daal tuddee. 24, maanaam 24 doomu aadama teg nañ leen loxo ginnaaw kon bin tojatee Dakar Dem Dikk ak yenn ci ay bus yooyu. Tiktoker bi également di Sambaka, moom gis nga rek film bi nga xamante ni cambriolage, maanaam càcc gém sàccoon ca benn boutique fële ca Linguère ban teg ko loxo. Kon yéenekaay bi di L'Observateur daal dina ci ñëwaat. Nord Sindia également, yéenekaay bi dem na fa fële ca Casamance ak reportage inédit bi mu ca def, zone de guerre la ko daal di tuddee rek. Gis nga ko Kandiane du ak tamit dëkk yi nga xamante ni kon ñoom ñoo fa nekk rek, jëm kon ci tool yi nga xamante tamit armée ba ma ngi fa, rawatina kon wàllu yàmbaa ba di ko fa daal di xeeñ ak tamit bal yi nga xamante ni gis nga ko au-dessus de nos têtes, muy ay témoignages yoo xamante ni yéenekaay bi daal na koy def. Def également ci victoire bi nga xamante ni gaynde Sénégal am nañ ko démb, ba tax na kon ñoom quart de finale dem nañ fa ca CHAN ba démb nag ñoom ñoo mujj a gagné République démocratique du Congo ci 3 bal ci dara.
Ñu jàll ci Enquête.
Combat à mort, mu ñëw kon ci mbiram Sweet Beauté ak Ousmane Sonko ak mbooloo ma ko daroon démb ca Kër Massar. Gis nga ko rek, moom nee na établir na ni di testament ak ndonoom, bind na ko ba pare ginnaaw kon ba mu sàkkoo ay ñaan ci waajuram Macky Sall, kon dina ko faat wala moom mu faat ko, muy ñaar yoo xamante ni kon ay kàddu la yum yëkkati ak yeneen déclaration yoo xamante ni ñëw na ci. Kon dossier ba daal nee na fa mu ca yam, yam na fa, terminus la ko daal tuddee, moom mi jiite Pastef. Ca jamono jooju ki ko yóbbu ca yoon di Mame Mbaye Niang, moom it mi ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, nee na Ousmane Sonko dina répondre ci plainte bi nga xamante ni def na ko. Samba Ka moom it dañ koy defar rek pour cambriolage, moom mi nga xamante ni kon bii du guléet kon muy sàcc, ba tax na ñu daal di koy teg loxo. Ahmed Aïdara moom ñëm jiite fële ca Géejawaay, 6 weer a ngi nii am na ay agent yoo xamante ñu ngi ca mairie ba, ca ville ba, amul salaire.
Ñu jàll ci leneen muy Le Quotidien.
Le Quotidien, gis nga ko rek, ñëwaat ba léegi rek ci Ousmane Sonko. Ginnaaw loolu Kër Massar, Sonko sur l'affaire Sweet Beauté: soit Macky nous tue, soit nous le tuons, maanaam moom mu faat Macky wala Macky faat leen, ci kàddu yoo xamante yëkkati na ko ci jamono jooju. Journal bi daal ne def benn gëstu également ci tentative d'infiltration boo xamante ni ci wàllu bët penku Sénégal la jëm rek, ci wàllu jihadiste boo xamante ni kon mu ngay fëgg bunti Sénégal, benn terroriste présumé boo xam ne dañ koo lynché sa Sadatu ak tamit deux autres yoo xamante ni kon dañoo daw, muy loo xamante ni rek gis nga ko diggante Tamba Kédougou la daal di xewee. Madiambal Diagne tam bind na ne Sonko joxul choix juge bi, ba tax na kon ñu daal di ko yóbbu ci chambre criminelle buñ sukkandikoo ci moom ak qualification bu équipe nationale bu Sénégal. Yéenekaay bi daal dina ciy ñëwaat.
Ba tey ci li yëglekaay xëyee, Le Soleil.
Le Soleil moom daal di ñëwaat rek ci la nga xamante ni mooy mbiram aada ak cosaan, muy Fesnac bi nga xamante ni mbir maa ngay daw. Waaw, ca Kaffrine la daal di xewe, muy kon Sénégal capitale culturelle la ko daal di rek, moom Kaffrine ca bu Sénégal. Wax gis nga ko rek jusqu'au 28 janvier bi nga xamante moom lañ dëgmal, kon festival bu ma ngi fay am. Ndoukoumane boobu sera le lieu d'expression ci wàllu richesse ak artistique yoo xamante nag ñi ngi koy nemmeeku fii ci Sénégal. Présent à la cérémonie nag, moom premier ministre bi invité na gars yi ñu daal di revisiter, xoolaat bu baax a baax valeur yi nga xamante ni kon moom mooy valeur cardinale yu Sénégal. Yéen kaay bi ñëwaat également ci wàllu électrification 2000 localités yoo xamante ni kon mbir mi dina leen soxal, du toll ci 60 milliards ñu daal di ko fay def.
Ñu dem ci Libération.
Daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moo xew ci Grand, benn agression sexuelle boo xamante ni sur plusieurs élèves mineurs. Ah, monsieur Silva moom dafa mel ni rek benn professeur prédateur la, ndax rek tonton saay saay la, ndax gone yi nga xamante ni gis nga ko bilingue de vie caay caay gi nga xam ne ñu ngi ko arrêté nag ginnaaw bi ñu ko defee rek signalement parents d'élèves yi. Kon brigade protection des mineurs ca sûreté urbaine ñoom ñoo def lu ni mel, ba tax na rek gis nga ko monsieur Silva moom dañ ko écroué rek par le juge sixième cabinet. Am na nag gis nga ko ay cours mathématique ak PC yoo xamante ni rek da ci daan profito di wane sax sakarawa ak yu ni mel, ba tax na kon yéenekaay bi daal ñëw na ci mbirum sëñ Silva mi, ñëwaat également ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni mobilisé na ay mbooloom, ba tax na rek nee na pare na pour mottal combat bi nga xamante ni ñi ngi koy xaar bu baax a baax ci digganteem ak régime bi. Gatsa gatsa comme ni mu koy waxee moom, kàddu googu sax daal di jëfandikoo ca jamono jooju. Mame Mbaye Niang moom nee na procès bi ci wàllu diffamation mu mënta ñàkk ndax Ousmane Sonko da koo sosal.
Tribune, Chérif.
Tribune moom ñëw rek ci li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ginnaaw bi ko mbooloo mi daree doppe ko. Sonko kon menace les magistrats, ils refusent d'être jugés, lànk na ne kon kenn du ko àtte. Ci jamono jooju journal.
Bi ñëwaat ci procès Sweet Beauté bi nga xamante ni kon sera jugé par, xam nañ juge bi nga xamante ni kon mooy président tribunal bi ko war a àtte ca chambre criminelle ba, muy Abdoulaye Ba, di magistrat moom it boo xamante ni xam nañ ko fii ci Sénégal.
Ñu jàll ci leneen, Chérif, ba tey Walf Quotidien.
Waaw, Sonko kon gis nga ko rek moom ci wàllu Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati, soit Macky faat ko wala moom ñu faat ko, kàddu yoo xamante ni daal moo wax démb ca Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo ci Walf, daal ñëwaat ba la ci désormais kon œil pour œil, dent pour dent la, maanaam mbiram defante boo xamante tamit daal di koy wax tamit testament bi ci ndono gi nga xamante daal bind na ko bàyyi ko fi. Am na benn clin d'œil boo xamante tamit def na ko ci armée bi ak tamit ñii di tubaab yi di waa Occident, bu ñu sukkandikoo ci Walf.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos ñëw ba léegi rek ci Ousmane Sonko bi nga xamante ni wàllu testament bi, ni mu ko waxee rek, ce sera kon vie wu Macky Sall wala la nôtre, muy kàddu yoo xamante daal di ko yëkkati ne ko démb ci Kër Massar. Et puis tamit nee na terminus daal, maanaam moom sës na, li muñ muñ na ko muñ ba dossier bi daal fii la ci mën a yem. Et puis tamit nee na di leen xeex battre, et puis tamit tenez-vous prêt pour le combat, di xaar rek gars yi ndigal loo xamante su leen ko joxee daal ngir ñu daal di aar seen projet bi nga xamante ci lañ nekk. Et puis tam ñëw ci rencontre bi nga xamante ni ministre Mansour Faye ak transporteurs yi, mooy ne grévistes yi daal ñi ngi vandaliser, maanaam def yëf yi ñaaw tef yoo xamante ci autoroute bi, rawatina ay apprenti yoo xamante ne yebal ngi ñu toj ay Tata, di toj ay Dakar Dem Dikk, loo xamante ni kon mëne su ko ndax ci Sénégal ba 24 yoo xamante interpellé leen ci. Ñu ci bëri nag, comme ni ñu ko waxee, apprenti la. Macky Sall ci jamono jooju dajal na ay audience, mi ngi koy wéyal ci palais de la République. Task force républicain la njëkk a daje kon instruire, maanaam sàkk ci ñoom ñu wàcc ci terrain bi di wax ak askan wi, défendre bilan bi, préparer également élection présidentielle.
Beneen yëglekaay, Chérif, Bés bi le Jour.
Bés bi le Jour ñëwaat ba léegi ci mbiram affaire Sweet Beauté, ce sera Macky ou moi. Kon men daal ñoom ñaar ñoo nekk ci xëtu yéenekaay yi, muy Ousmane Sonko ak moom Macky Sall, rawatina kàddu yi nga xamante ne moom Sonko yëkkati na ko démb ci mobilisation ay ñooñom fële ca Kër Massar. Kon nee na def na testament, maanaam ndono gi moom leer na, bind na ko bàyyi ko fi taw ragalu li nga xamante ne moom mooy dee. Dossier bi tamit gis nga ko fii la ci mën a yem, doo ci weesuwaat. Et puis refus, maanaam lànk rek kon de comparaître. Loolu nag su ko defee li naan jurisprudence Karim Wade wala ki nga xamante nag mooy Hissène Habré amoon na fi, ndax Karim Wade ba mu ne dañ koo gaañ mu toog, terewul kon gars yi doon wéyal procès bi di ko atte. Khalifa Sall moom ca jamono jooju nee na ay militant am ñu toog déglu pare di xaar ndigal ñoom it ci rek aar kii di Ousmane Sonko. Ca jamono jooju tamit kii di Cheikh Yérim Seck bi mu fi génnee livre ba léegi, gars yaa ngi koy plainte ak di ñaawlu ay sos yoo xam ne dañoo jàpp ni da ko fa def, rawatina directeur général bu Sénélec ak compagnie d'électricité bu Sénégal, ndax la mu wax ci information jëm ci secteur bi daal du ci dëgg. Buñ sukkandiku ñoom Ablaye Seydou Sow moom li mu bëgg mooy procès Ousmane Sonko ñu def ko en public, maanaam rek ñëpp fekkee ko.
L'As Quotidien lu mu xëyee tey?
Ñëw ci li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ba léegi rek, j'ai fait mon testament, ka muy wax ak tamit di Macky Sall moom ñu ngi ci xëtu yéenekaay bi. Ñëw kon ci investiture bi nga xam tous azimut. Mountaga Sy moom nee na Macky Sall mooy seen choix. Ablaye Seydou Sow moom it nee na benn candidat 2024 lan am, moom mooy Macky Sall. Mel ni kon coow laa ngay jóg ba léegi wàllu coopération Senelec, électrification bi, yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat.
Beneen yëglekaay, Vox Populi.
Ñëw ci li nga xamante ni mooy déclaration Ousmane Sonko, terminé, soit Macky nous tue, soit nous le tuons. Mooy ba léegi rek wax ji mooy kàddu yi nga xamante ni kon mooy déclaration yi gën a forte démb ci meeting moom amaloon ca Kër Massar. Nee na kon dinañ xeex ak Macky Sall kon bu dee pare na. Et puis tamit lu jëm ci mandat bi tamit nee na ñoom gis nga ko rek benn candidat la Macky Sall, et puis gatsa gatsa, muy kon c'est fini, fii la mbir yam, muy kàddu Ousmane Sonko. Massaly ma ngi koy tontu, kii di également directeur général bu LONASE également di Lat Diop également mi ngi tontu kii di Sonko. Mame Mbaye Niang également ci conférence de presse bi ñëwaat na kon ci li tax mu yóbbu Ousmane Sonko ca yoon.
Moom Ousmane Sonko ci Source A.
Ousmane Sonko ci Source A mi ngi ñëwaat rek ba léegi rek ci gis nga ko lu nga xamante ni kon L238 kon couteau sous la gorge de Ousmane Sonko. Ñëw kon ci li nga xamante ni rek mooy article boobu kon bu 238. Et puis tamit meilleur des cas, leader de Pastef kon doit se présenter au plus tard la veille de l'audience au greffe. Ba rek ñëw li nga xamante mooy boobee taxawaay bu ñu sukkandiku ba léegi ci loi boobu ci jëm ci code de procédure pénale bi. Maire Ziguinchor tamit va être interrogé sur le fond, bu ñu sukkandiku journal, par chambre criminelle yi nga xamante ni kon ngir rek mi na ubbi li nga xamante ni moom mooy boobee procès. Et puis tamit ba léegi moom Sonko nee na def na testament, Mame Mbaye Niang lam koy tompee ma nga ca.
Sud Quotidien la ñuy dem.
Sud Quotidien wax na ci Ousmane Sonko, ñëw na également ci rejet bi nga xamante ni Conseil constitutionnel rejeté na ko lii di requête parlementaire yi di Mami Mimi Touré ak Guy Marius Sagna jëmoon rek ci mbiram rapport Cour des comptes. Ba tax na Ngouda Mboup, enseignant chercheur moom ci wàllu droit, gis nga ko rek am na kàddu yoo xam ne jëkkati na ko rek, nee na conseil ne doit pas regarder les pouvoirs publics donc di ci wàllu immobilisme bi nga xam daal ci la conseil bi nekkee, buñ sukkandikoo ci Ngouda.
Ñu dem ci leneen, tàggat yaram, Record.
Waaw, les Lions dévorent ñi nga xamante ne rek kon ñoom ñooy léopard yu République démocratique du Congo démb. Kon duma na leen 3 bal ci dara, ba tax na kon ñoom ñoo terminé sax premier de leur poule, muy loo xamante ni kon performance la. Mauritanie ou Mali, adversaire en quart bu Sénégal. Cheikh Ibra Diouf kon moom mooy homme du match.
Pape Thiaw, entraîneur bi kon gis nga ko rek, ñëw na kon ci domaine li nga xam ne mooy objectif bi nga xamante ni war nañ ko atteindre. Et puis tamit jëm ci Tottenham ba léegi, Pape Matar Sarr et les Spurs en quête de rebond. Ba léegi rek ñoom dafa mel ni tey ji war nañoo daje ak Fulham. Ah, jëm également ci Ablaye Sow Sow mi nga xamante ni je considère qu'on pouvait faire mieux, jëm ci wàllu Qatar rek li nga xamante wax na ko. Et puis tamit les Lions étrillent le Syli national jëm ci tournoi UEFA en dame, muy ay ci wàllu jongante ba léegi rek. Jules Sali jëm ba léegi ci wàllu làmb, drapeau maire bu Malicounda di Maguette Sène démb la amoon.
CHAN bi ba tey ak stade.
Sénégal dem na ci quart de finale 14 ans après, maanaam 14 at ngi nii kon Sénégal guleen mu daal dem ci finale bi, jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy CHAN bi. Et puis plus large victoire sénégalaise en CHAN, ndax démb kon ñett lañ duma ñi nga xamante ni kon mooy République démocratique du Congo. Arsenal moom inarrêtable, démb ñoom ñoo mujj a gagné sax ñi nga xamante ni kon mooy Manchester United 3-2 lan. Ci dernière minute bi sax ci la kon gone yi daal di dugal ñoom gën si Alan moom mooy Port City avec un triplé, moom mu ngay dugal ba léegi rek doomi Norvège ji nga xamante ba léegi ñoom yéem na ñii di waa Angleterre.
Ayca, ñu tëjee ak sunu lamb.
Mel ni fii la yem wala waaw, jeexale ko. Waaw, retour li nga xamante mooy sponsor yi, làmb ji xëy na mi ngi dekkiwaat ginnaaw kon ba mu nekkoon ci sukuraat. Ah, sponsor yaa ngi ñëwaat, public baa ngi ñëwaat, pay-per-view tamit ak lu ni mel. Ba tax na kon la lutte retrouve son lustre buñ sukkandiku jëlekaar bi, pourvu que ça dure. Que fitna gi tamit ñu daal di koy teg suuf.
Merci beaucoup Chérif. Yëglekaay dinañ ci dellusiwaat incha Allah ci ñaareelu pàcc bi. Laata loolu ak ci commenté, ñu taxaw ci lenn. Tey journaux yëpp ci lañ xëy daanaka, muy démb kon li nga xam ne muy meeting bu rëy bi Ousmane Sonko doon amal fële ci Kër Massar. Cheikh Tidiane Diaw, dégg nañ ko mu wax ci li ñu koy namm amal, muy ab procès ci mbirum Adji Sarr boobule ndax.